Jëli naa ko bu yàgg. Yow xam nga yow fi nga ko gisee mais fàttali nga bu ñu toogee ñuy wax ay règlement yooyu.
Ii, man de dama choqué, mais paa bi bis bu ma ko nee ñëpp.
Ma yow bul xaar ñu naan dama laa.
Man de duma ko may tar fatar ay nit. Man rek.
Lu sa xaar mu ñu xam nga romb nañ woo ñu ne taxawale bi paa xoolal mooy dégg saa daw dugg si nekk bi.
Duggee ci néeg bi rek wax rek ñu won ko ni ñu mu ne.
Kenn du ko ko wax.
Ah, yow tamit.
Ndax sax coono lu waaye wàccu.
Yaa ko laal, li tax nga neex ma. Du ma ko may dara.
Jabaram doon ah ñu naan ay sama xol ak sama
Ah, jabar ji de.
Xoolal nga jabar jooju nga lu ñu koy tere dañ koy def.
Bàyyi ko sama loxo rek.
Loolu naa si de.
Wóolu nga ma
Ah, boo jëlee ma jël wala sax ñu wokk ko.
Dama koy diri ba ci biir, du ma xaar sax mu ñëw fëgg, maa koy fekk ji fee diri ko ba ci biir néeg bi.
Booy motul laala mooy ñëwal bopp.
Boo ko may lenn. Xaw ma man dama keefal paa bi.
Sax.
Dama keefal keefal laa def.
Comprendre nga wax na mu ñuy doomal ñu ko duñu njëkk waax.
Waaye dina xam ne muy bàndee baayam.
Ay tubaab la ñoo ko ay plus.